Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye mën a nekk ci àdduna bi ak waaye mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Di nuyu suñu mbokki sénégalais yëpp nag, ñu nekk ci, rawatina ñu nekk ci diaspora bi ñëpp. Dafa am benn mbokkum sénégalais moo xam ne moom maa ngi koy nuyu bu baax personnellement, ñu koy wax El Hadji Moussa Camara. Ci li mu déclaré ci li ñuy gis ci internet bi, waaye ne wan na noonu la tudd. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko seet. Bu loolu jàllee nag, moom si yow sa wàllu bopp, dégg nañ say wax, li ngay wax lépp dégg nañ ko, du jar di dellu di ko répété waat. Dégg nañ ngay wax, di laaj ay tontu, di poser ay question, di laaj ay réponse. Incha allah réponse yi dina ñëw incha allah. Liñ lay xamal nag tuuti rek ci loo xam ne bari na bariwul. L'islam du diine joo xam ne diine forcé kenn la. Yoon salaa salaam ci boppam dafa wax ne nit, alxuraan sax moo wax loolu, suñu borom moo ko wax, moom moo wax ne ku mu neex gëmal, ku mu neex weddi. Yow nag sa wàllu bopp, su fekkee Serigne Touba daf laa doy, xayrul, bu la doyut nga maandu ci moom. Ndax lenn rek laa lay xamal, yow sa wàllu bopp ak ñi nekk sa ginnaaw ak ñi nga àndal di liggéey liggéey bi ngeen di liggéey, di jéem a daj mbirum Serigne Touba, mënu leen ko de, mënu leen ko. Ndax ñu leen ëppoon pexe, ëpp leen ay matukaay, ëpp leen ay jumtukaay, jaar nañ fi. Ni nga bëgg a déformer histoire sëriñ bi, xam nañ ko bu baax, ndax li ngay wax ne nañ ko suñ domaine la, lu jàng la. Da nga bëgg di préparer génération bii ñëw ëllëg. Waxuma ñun suñu doom, suñu sët, génération bii ñëw ëllëg ñoo nga bëgg a préparer ci ñi nga wax génération internet. Ñooñu nga bëgg a waajal ci ëllëg, buñ bëggee xam dara ci sëriñ bi, dem dugg ci internet bi, fekk say wax yi nga xam ne wax la joo xam ne ëpp na sax di dégg. Ñu di la xamal ne la ci kàddu yu gàtt, sa yi ngay def nga arrêté ko, sa yi ngay def nga arrêté ko. Xaw ma foo mën a nekk, xaw ma yaa ngi Amérique, xaw ma foo mën a nekk, nga arrêté sa yii ngay def te nga dem uti liggéey, nga liggéey. Toog ci ab internet di wax, di ñàkk teggin ay doomu aadama, di ñàkk teggin say wéjur, ñàkk teggin say kilifa. Loolu dañ nga xamal ne la na nga ko arrêté ci ni mu gën a gaawee, na nga ko arrêté sa yii ngay wax ci ni mu gën a gaawee, te nga dem uti liggéey, nga liggéey. Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg na nit ñi di la di suivre say yi ngay dugal ci say compte YouTube, ci say page Facebook, ngay am lu lay mosol ci internet bi, ngay am loo ci dunde. Loolu nga jéem a xool beneen façon, man ngaa waxee neneen loo xam ne dafay jëriñ lu jëriñ doomu aadama. Waaye toog di waxtu woo xëyee xëcc sa télé wala sa téléphone, nekk sa ruq, mu wóor la ne yow lii ngay wax ñi ma woo ko wax ci mbedd. Ah, loolu nit ko am jom sax du def loolu. Waaw, lii ma lay wax nag, ñun duñ ci dellu soit di ci wax. Man nag nëbbatuwuma la, Nëbbatuwuma la. Incha Allah kii wax ak yow xam nga ko te di nga xam ne xam nga ko. Loolu rek laa doon wax. Am na ay questions yoo posé sa 33 yooyu, ñun loolu duñ ci dugg, waaye ki nga xam ne l'islam ci moom la wàcc, moom ci boppam, da ngay dem nga jàng siiraam, nga xam wàllu këram ñaata la fi bàyyi ci ay njaboot, njaboot yu ko mujj ginnaaw ci ay teggin laay wax ak yow. Loolu soo gëstoo loolu ba noppi, soo dellu see ñun dinañ la indi li nga boo xam lépp ci mbiri sëriñ bi. Dégg ngeen la ngay wax di tudd maam Cheikh Ibra Fall, di tudd naan wax say wax yoo xam ne kenn xamul sax. Yow da ngay wax say wax ba si yàgg, nga demaat ba ci biir sax nga weedwaat sa bopp. Boo demee wax na sëriñ bi ñuy bisiwul, maam Cheikh Ibra Fall moo ñaan ñu indi ko. Bi mu ñëwee keneen lañ indi naan wax yooyu yan façon wax la. Tubaab bi li doon victoire am mooy mu yóbbu sëriñ bi, éliminer sëriñ bi, xam ne am na ndam ci kaw sëriñ bi, sëriñ Tuubaa ñibbisiwul. Si moom loolu la bëggoon, loolu tubaab bi bëggoon. Mais nit naka ngay bëggee mel ni mbir nga dem ba am victoire, taxawaat naan di ko yàqaat. Tubaab bi su amoon loolu kay, su fekkoon am nga mel na xel, tubaab bi su amoon boobu victoire ci kaw sëriñ Tuubaa, da koy prouvé ba léegi da koy bàkkoo. Waaye ne sëriñ Tuubaa ñibbisiwul, barab saa nga mu des si fii. Ah, sëriñ Tuubaa wàccaat fii ci Dakar, wàcc fii ci port bi, maam Cheikh Ibra Fall jëli ko, xamoon ko bi muy dem, xamaat ko ci bi muy ñëw, jëli ko yóbbu ko këram ci fi ñuy wax Lambinaas. Moom Sëriñ Tuubaa jóge fi dem Ndar, jóge waa Ndar jaar fi mu jaar, jaar Kokki, jaar Louga ba ak si këram gi ci Daaru Manaan, dem Daaru Salaam, def fi li mu fi def ci 6 mois, dem Mauritanie, jóge waat Mauritanie dem ci yéen Jolof, ñëwaat Njaareem, wàcc liggéey si Njaareem. Commandant bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xool loolu, ñëw ba xam ne kii kat li suñu borom di wax kullu nafsin zaa'iqatul mawt ak sëriñ ci moom, ñu jël sëriñ bi yóbbu ko Touba. Ahmadou Tànn xiw am naar la, bokkoon na fi ñu doon waajal sëriñ bi, ay témoin la ci loolu. Waaye yéen ngeen yor seen wax joo xam ne dem di dem ci livre Paul Marty bi nga xam ne islam au Sénégal, yooyu ci ngeen di sukkandiku, loo xam ne ay noonu ko bind ci nit ki, ngeen taxaw di ci wax. Gis nga, xam nga nu lay xamal, gis nga si yi ngay wax nga arrêté ko ci gudd ak gàtt. Waaw, loolu lan lay xamal. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.